Teewaay mooy comme ni ko murid yëpp defee rek, ñu ñëw teew fii, teewal fi suñu bopp, teewal fi suñu bopp, teewal fi président Ablaye Wade, teewal fi suñu frère président Karim Wade, pour ñëw indil président Abdoulaye Wade ab siyaaram. Waaye tamit ñëw fii tamit ngir taasu ci tuyaaba ji nga xamante ne murid yi nekk fii, muy sëñ Ahmed Fall, ñoom ñi ngi koy amal, muy ñaari rakkaay yi. Xam nga coowul 94 milliards yi, waxoon naa ko, nee naa su fekkee am na lu ñu war a wax, am na leneen lu gën a doon farata 94 milliards yi. Ndax gis naa ne tey boo jëlee ArcelorMittal, 2500 milliards ñu perte ko, te ki ñu ko perte loo du kenn ku may le ministre Aly Ngouille Ndiaye. Loolu def naa ci demande d'enquête parlementaire. Bi ma ko defee, dañu ko jël sànni ci àll ba. 29 milliards yu Prodac Mame Mbaye Niang, def naa ci demande d'enquête parlementaire, ñu jël sànni ci àll ba. Petrotim di Alioune Sall, def nañ ci demande d'enquête parlementaire, mais yëpp dañ ko jël sànni ci àll ba. Benn rek leen ñor, muy 94 milliards yi. C'est parce que 94 milliards yi, Sonko da cee dañ ci tudd tur Sonko. Mais nun li ñu jàppoon ne fa la ñu waroon a ubbi demande d'enquête parlementaire moo nekkoon ArcelorMittal ak Petrotim, te gis nañu yooyu yëpp ñoom nanguñ cee wax. Danañu continuer waat defaat ay demande d'enquête parlementaire de nouveau ci wàllu Petrotim ak ArcelorMittal bu Assemblée nationale ubbi waatee, ndax duñ leen mos a bàyyi.